Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Jërëjëf Cheikh Omar, jërëjëf Cheikh Omar, jërëjëf Cheikh Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Serigne Cheikh Abdou, ñoo ngi jégalu kaddu yii ma yëkkati, maa ngi koy jégalu. Sama xër ci yéen ak góor gu ñaaw gii ñëw moo tax ma di ko yëkkati. Ne aw ma fi kaddu te nga nekk fi. Waaye nag sañ na maa seede sëriñ bi, góor gu ñaaw, ñu ngi ñaan kaala gi ràpp ak jàmm. Ñu ngi ñaan loo fa ñaan yàlla na ko Yàlla nangu. Aj gu Yàlla mos a nangu, saj gi Yàlla ko ci Yàlla boole. Waaye ñun nag sant nañ Yàlla sëñ Omar. Leen sant Yàlla sëñ Omar nag, sa njaboot gi lañ ko sant, muy Cheikh Jang ak Màggat. Màggat mii bi nga ko indee fii mu ñëw kër maamam, xam na ne fii kër maamam la. Takkusaan gu jot paanu kafe lay tàngal teg ko fii, gone dëkk bépp ñëw daje fi naan kafe, mu tàngal mu togg ay bonbon jox leen ko. Ñun ñii de ay baayam day jëpp ay addiyaam jox ko gone mu fekk ma ci sun kër yónnu ko fa. Kon bu bis bu mel ni amee, Yàlla defal mu moom mu defal ñu tawfeex joo xam ne yow boo demoon te Kulikoro ñu la fay ganale, ñun ñii di kër Sëñ Omar da nga ñu gis. Kon dañuy sonn rek, waaye foo nekk nu fekk la fa. Kon bu nu jàppalelee indi lu la fii nga jóge ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga mu ne kër sama maam Cheikh Omar laa lay ganalee, moom màggat xamul lim def, ñun ñii la ko defal, defu la ko boppam. Moo Cheikh ñu ngi ñaan suñu borom dolli seen xéewal, ndax lii mu def lu rëy la ci ñun, lu sago la ci kër Sëñ Omar, te yow mii dem sag la ci yow. Yal na Yàlla nangu aj gi, li nga bëgg itam suñ borom yàlla na ko def. Moom mii di màggat ak Cheikh, yal na Yàlla may leen seen kër Sëñ Omar ak bopp. Mi ngi koy liggéey ci kër Sëñ Omar, kenn merewu ko de. Màggat Jóob li ko war ci penc mi mi ngi ci. Man nag du ma seere régalu ma ci kenn, man Sëñ Omar moo yor sama mbir, yoru sama dépense, waaye nag mi ngi maslaa ak man ci fab addiyaam di ma ko yónnee, di def ay xéewal ci këram di ma ko yónnee. Kon war naa seede ne loolu Màggat Jóob mi ngi ko def te Sëñ Omar doo nga tax mu di ko def. Kon loolu mu def ngir Sëñ Omar, yal na ko Sëñ Omar fay. Seede naa takkusaan mu tàngal fii paanu kafe, teg paanu siwo beñe, gone dëkk bépp, góor a jigéen ma nga na ku ñëw naan lekk beñe dem te addi mu def ko addi Sëñ Omar, addi lu jeex. Kon loolu mu def ngir Sëñ Omar, yal na ko Yàlla fay. Loolu nag sëñ bi dama ne woon naa ko yëkkati rek, ndax ñii ay sam ñooy samay kilifa, waaye ñoom tamit dañuy tukki bàyyi ma ak njaboot gi. Lu fi nit ñi nekkee rek xam naa ko, tukki wu ma taxu maa ngi fi liggéey Sëñ Omar. Kon war na maa seede bu ngeen fi nekkut lii ñi ne def di ko defar Sëñ Omar, war naa koo seede te Yàlla tax. Màggat Jóob daal ma nga ca la ko war ci kër gi, fonk kër maamam, di jox njaboot Sëñ Omar gépp ay addiyaatam, di ko jox dëkk bi. Kon loolu war nañ koo seet, yal na Yàlla dafa ko jàmm. Yow mii demoon nag sant nañ la baax a baax, mënoon nga ne sama kër laay toog ñu gën a lee ma fa. Kon ñun ñi sa mbokk yëpp dana dikk, du mën a ñàkk dikk, dana dikk, waaye yombalal nga nu, ndax màggu Sëñ Omar gi mu tegalool defal nu ko nii mooy li nu gënal. Yal na Yàlla nangu aj gi, yal na Yàlla wal fa kaala gi, yal na Yàlla guddal sa fan. Yow tam foo nekk xam na ne Sëñ Omar nga bokk, yaa ngi téléphoné, yaa ngi wax ak ñun. Ah, kër Sëñ Omar gannaaw ñun mbooloo lañ, war nañoo def nangam ak nangam, bu ñu àndee def nangam nangam, kër Sëñ Omar dana jëm ci kanam. Tout le temps man mi ngi may téléphone di wax loolu. Kon li nga bëgg suñ borom moo ko man ak Sëñ Omar, yal na la ko defal. Sëñ maa ngi jégalu, salaam.
Bariwul, waaye maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Moor mii day man sama paaru bopp laa la wax, nanguwul sax maanaam di la nga defal ko mu defal la nga di ko wax, moom mu ngi nii. Waaw, waaye maa ngi koy sant di ko gërëm, yàlla nag ak kaalam ràpp amin. Waaye moom de fàttewul waa kër sëñ Omar ak i mbokkam. Waaw, sëñ Cheikh Abdou mi itam moom laa jox saa bopp, waaye di ko gërëm di ko sant. Man sax man bëri moomowuma sax di wax, waaye man sama xol bi daal seddu guy, sama xol daal seddu guy. Waaye daal maa ngi ñaan Yàlla fa nu gudd ak wér ñun ñëpp, ak bët ak làmmiñ, musul ñu ci bët ak làmmiñ ak cat. Ku ci mucc rek mucc nga ci lépp. Mi ngi nii, oto ba ma njëkk a am 100 000 la ma jox, bu ma ko waxee sax day wax noppi noppi grand bul wax dara. Mu ngi nii ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax du nangu ma wax ko. Sëñ Jóob mii 3 at su ma ñëwee di ko jox sama addiye, dafa wax njool jëlaat ko. Xam nga wax naa la suba fu ma ñëwee di ko jox addiye di wax jëlaat ko, ndax sëñ Omar kenn la. Loolu nag maa ngi leen ci ñaanal fan nu gudd ak wér, ngeen yàgg ñoo jiite sëñ Cheikh Abdou ak rakkam yi.
Tubaarkàlla, man li may wax damaa moomul sax wax ju bari, waaye sama xol bi sedd na guy ci kii ñëw tam kaalaam na ràpp ci ñun ñëpp mu wàllu ñu ko. Waaw, mu wàllu ñu ko ñun ñëpp. Waaw, jaajëf, waaw, wasalaam.
Waaw, asalaamaaleykum. Ah, man de mënumaa wax, waaye sama xol daa sedd guy. Ñoo ngi ñaan nag Baye Cheikh Abdou meeg rakkam yu bari yi, tubaarkàlla, yàlla nañ fi yàgg lool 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 ca wér, ndax sunu sag lan, sagub kër sëñ Amar lan. Sëñ Malick gi yàlla na fi yàgg ca wér, ak doomi soxna yi, sëñ Baye Cheikh ak sëñ Mor Diagne ak Cheikh Fall, tubaarkàlla, ak sëñ Cheikh meeg Madoune Thiam laaw la cet. Ñun daal suñ xol sedd na ba xamul lu ñuy wax, waaye Mor Diagne kat wax dëgg yàlla lii mënu defar rëy na torop, ganalee ko kër sëñ Amar gii, ñun dara fayu ko waru xale lii daal suñ xol sedd na ci bopp na kaala gi jóobaale, yàlla na ko ràppal. Lii nag démb la, yow ba nga nu safoo faale nu, di nu dimbale, di nu digal, di nu tere, di nu ga ci yoonu sëñ Amar weeg yoonu lislaam, booba yàgg na. Audio yi ngay dugal bis bu ne, ñun ñëpp suñ xol da cee sedd guy. Yàlla na nga ràppal kaala gi, ñun ñëpp yàlla na gunge suñ njaboot gi ban ñeme. Maguette Diop mii nag moom amuñu fayam, xanaa di ko ñaanal. Dina Cheikh Dieng ab dépense sax du ko laaj, ca dina def lu mu war a def ci këram gi, tubaarkàlla, teggi bu mam weesuwul këram gi, te mënoon na ko jënd ay or di rangale, bu dara xewee mu takk ay oram ba mu neex ko, ca lool du ko def. Cheikh Dieng tey jii bu ma soxla woon 20,000 su ma ko waxee danaan Maguette Diop foo ko mën a lijjantee bu mu fanaan, te barke sëriñ bu mag fu mu ko mën a lijjantee dina ma ko jox ci bis boobu. Kon Maguette mi moom Cheikh Dieng amul fayam, man it aw ma fayam. Cheikh Dieng it nee naa ko bàyyiwoo maag sa rakk yi, ndax kaar sa rakkam yaa ngi ma yore laaw la cet, waaye bàyyiwoo maag ay rakkam. Kon luñ man ren bu déwénee ñoom it yàlla nañ mën lu ko ëpp. Sant naa leen, gërëm naa leen, man damaa munta wax nag tubaarkàlla. Soxna Fatou mi laaw la cet, fu lang mu lang fa, wax dëgg ak mbeen ñoom meeg Anta Mbay ñoom mi, man daa sant naa ñëpp, wax nag laa mënul,